Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci jekku ba noppi bañ a jekkale. Mi ngi jëm ci mën a fay te fayuwoo. Ñu tooñ la, nga mën a fay ba noppi te fayuwoo, wala nga jekku ba noppi jéggale bañ a jekkale. Mooy al afwu inda al maqdira. Ñu di ci jàngat nag ci tukkib Cheikh Ahmadou Bamba bii nga xam ne moom lañ doon màggal démb. Li tukki bii rëy rëy rëy, li muy am ab diir lépp ba fii ñuy toll, laajut tubaab yi na leen lu ma def. Tubaab yi tamit waxuñu ko naka nangam nga def. Laajut tubaab yi na leen lan laa def ba tax ngeen sànk ma. Ba léegi ni tamit tubaab yi binduñu benn rapport boo xam ne dañuy wax ne Sëñ Tuubaa lii la def ba tax ñu yóbbu ko. Kon ak tooñaag rek la woon. Waaye gis ngeen li ñuy jàngat ci xutba bi mooy ba liggéey bi jeexee ci ni nga xam ne noonu la ko suñ borom dogale, wala ba mu demee ba jekku ay noonam, jekkaliwu leen de, da leen a jéggal. Loolu mooy jukkay yaaram, mooy jukkab jullit, mooy jukkay ab sëriñ, mooy jukkay ab taalibe. Mën a fay ba noppi te doo fay woo, ñu tooñ la nga mën a fay ba noppi te doo fay. Lu jafe la nag ci àdduna. Loolu la ñuy jàngate ci tukkib Cheikh Ahmadou Bamba bi. Cheikh Ahmadou Bamba dañ koo tooñ, ndax fayu na? Déedéet. Loolu nag daf koo royee ci ñi nga xam ne ñoo fi jaaroon di ay yonent ak i nit yu baax. Moo waral suñ borom bu waxee ne su fekkee da ngeen feeñal aw yiw wala ngeen nëbb ko, wala jëf yi ñaawteef am ngeen jéggale, Yàlla moom moo dàq jéggale ca mooy aji kàttan gi. Aaya boobu bokk yi dafay lëmb lu baree baree bare. Moo xam wax la, ñu tooñ la ci wax, nga mën a muñ wax ya ca jéggal ka la tooñ ci wax. Ñu tooñ la ci jëf, nga mën a muñ tooñ nga ca jéggal ka la tooñ. Moo xam ci lu nëbb la, moo xam ci lu feeñ, moo xam lu war la, ci lu war la, moo xam lu nu sopp la. Bokk yi, jukkay yaarama ngo. Loolu mooy jukkay ab sang piir, mooy jukkay kilifa piir, mooy jukkay sëriñ piir. Mën a fay ba noppi ca doo fay. Loolu nag jullit bu nekk ci ñun war nga am pas-pasu jàngat ci tukkub Sëñ Tuubaa bii. Bi mu demee ba jekku ay noonam, jekkaluwu leen de, da leen a jéggal. Bokk yi, loolu lépp nag la muy wund ci aw yiw, nit it mënees noo teg ci ab daram lu ñaaw, wala ñu xas ko, wala ñu jëw ko, wala ñu wax ko lu naqari, lu ko naqari lool, muy dégg, mu jéggale ci Yàlla tax. Loolu bokk na ci li ñu war a jàng ci tukku si Ahmadu Bamba bi. Al jazaa'u min jinsil amal. Lépp loo gis Yàlla da ko fay nit ki rek, jëfiñu doomu aadama la. Képp koo xam ne nag da ngaa jéggale ngir Yàlla, Yàlla jéggal la. Ku rafetalit ngir Yàlla, Yàlla rafetal sa jëmm. Moo tax suñ borom doon afu xadir, doon koo xam ne kuy jéggale la, doon koo xam ne ku am kàttan la. Ndax doomu aadama yi ñaata yoon lañu tooñ Yàlla? Nit ñaa ngi def ay rëcc-rëcc, di def ay ñaawteef, di ko jëme ci seen borom. Suñ borom mënoon leen a mbugal ba noppi jéggal leen. Kuy xool loola nag da nga am xolub yërmaande di jéggale képp ku la mën a tooñ. Waaye li xew jamono dana xam ne man ak mooma maa ko gën a guddub loxo, du ma moroomam, du ma màppandoom, du ma nangam, du ma nangam. Yàlla du moroomu kenn ca day jéggale. Yàlla du moroomu kenn te ku ko tooñ muy jéggal la. Kon ku la tooñ war ngaa mën a am xolub mën koo jéggal te Yàlla rekk tax. Bokk yi, ñu nga mën a fay te fay woo dafa bokk ci jukkay sang su baax si, bokk ci jukkay yonant yi alayhim salaatu wasalaam. Ñu xool yonent Yàlla Yuusuf. Yonent Yàlla Yuusuf, bokk yi, ay mbokkam pexeel nañ ko pexe mu nekk loo xam ne bakkanam mënoon na cee rot. Jël nañ ko muy ndaw, ñu dugal ko ci ab teen, Teqale koog baayam ak i bokkam, muy gone gu ndaw, wéet moom dong. Waaye gis ngeen koroog bi mu nekkee ci palais buur bi, Yàlla dogal mu dem ba am fa xudra bu ko sun borom subhanahu wa taala may. Bokkam yooyu dem ba xiif jàpp leen, ca solution bi mu joxoon buur bi, ban ko defee lan bay ñu mën caa dunde 7 at yu mat sëkk. Waaye gis nga ba mu demee ba Yàlla dogal moom Yuusufa ci boppam mu jekku ay bokkam, ay bokkam laa wax de, ñu bokkal benn baay ak i waajur, mu dem ba jekku leen, dana leen: laa tasriba aleykum al yawm, tey jii moom awma lu may waxaat gi mën na fi yem, yéen ñëpp jéggal naa leen ci Yàlla tax. Sa doom tooñ la, sa soxna tooñ la, sa rakk tooñ la, wala ñu as ab jaambur tooñ la, nga mën a jéggale, jéggale. Yuusufa mi bu ko neexoon, bokkam yi nii ñu ko niñ ko defoon ci ak ndawam, sànni ko ca bënn ga, dégg nga, jël mbubb ma taqal deret, dikk na baayam till ga lekk na ko, te yëpp yëpp dara du ci dëgg. Mu dem ba Yàlla may ko kattan ak doole, ne ci pouvoir boo xam ne ñoom nekkuñu ca, ñoom ñu ñëw di sàkku ndimbal ak di defal dem, ñu jàpp ne Yuusufa dana fayonte ko moom ñoom. Mooy leen: déedéet, laa tasriba aleykumul yawm, jéggal naa leen yéen ñëpp ci Yàlla rek tax. Loolu mooy jukkee sang, loolu mooy jukkee sang, loolu mooy jukkee ab sëriñ, loolu mooy jukkee Yàlla. Ñu dem xool yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Bokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waa alu Quraysh ak Makka lor nan ko, mbugal nan ko, dàq nan ko, xaañ nan ko, sotti nan ko ay sebrit, génn ko dëkkam bi mu gënee jamono muy Makka, muy dem Taif, ñu di ko sànni ba damm bëñam, ay kosonam noonu, dareet jay génn. Ba mu demee ba fatxu Makka jojo, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ñëw ubbi Makka, noonu yëpp daal di ñëw. Yonent bi nee na: maa tadunnuuna anni faa'ilun bikum, lu ngeen jort na tey jii laal moom laa la ñuy def? Ñu ne ko: antal karim wa ibnul karim. Mu ne: idhabu fa antumu tulaqa, yéen ñëpp jéggal naa leen. Loolu mooy ak baax. Ca xoolal li def yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam lépp. Lii imaam Ali Ndaw, Yàlla na ko Yàlla dolli leer ci barzaqul muminin, di ko état bi tooñee, tëj ko lu man 3 at yu manqué. Ba mu génnee lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ba ay avocat dikkee na ko danoo bëggoon topp procédure bi, dan laa tooñ, jal jigal say àq, te buñ sañoon ñu fay la say àq. Dañu leen maa ngi wax la Rasulullah waxoon koroog ba ko ay noonam tooñee, toj bëñam, xaañ ko, sotti ko ay nefere, ban ubbi Makkatal Mukarram, ñu jàppoon na yonent bi day fayu, dana leen: idhabu fa antumu tulaqa. Koroog imaam Ali Badari Ndaw lii la nettaliwaat, vidéo yaa ngi dox, dana woon dana la yonent bi waxoon ne: idhabu fa antumu tulaqa, jéggal naa état bépp te ñoo ko tooñ. Loolu mooy jukkee sang, jukkee nit ku baax a ngoog, jukkee borom xam-xam a ngoog, jukkee nitu diine ngoog, jukkee kilifa ngoog, jukkee xalifa kër baayam a ngoog, wala xalifa tariqa ak lu mu mën a doon. Jukko ju sell jooju rek la war a yor, di jëlale te jéggale ngir Yàlla rek tax. Loolu yi nag la Sëñ Tuubaa royee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba xam ne tukkeem bii nattu yi bari na, 270 nattu yu topp. Lu sóoratul Baqara am rek ci ay aaya, Sëñ Tuubaa natt nan ko, dugal nañ ko ci puur, taal kànduk sawara, tëj ko ci ay barab, sànni ko ci néeg bu xasaw, ay rab di ko jam, dégg nga, ay melentaan di ko sam, lu nekk ñu def ko ko ci lu ñaaw, ci lu bon. Ba tukki bi jeexee, lan la wax? Afawtu an il aadaai turran li wajhi man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfa. Jéeg ñëpp jégal naa leen, ñoom ñëpp jégal naa leen. Loolee nag war nañ koo jàngate ci tukkub Sëñ Bàmba bii, ñun taalibey Sëriñ Tuubaa yii di jëllale tey jéggale ca Yàlla rekk tax. Lu tooñ rëy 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 bi bokk yi, jéggale moo ko ëpp solo. Lu tooñ rëy rëy rëy, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala sax su ëllëgee ñaari jaam yu séqoon mbir, Yàlla dana defar seen diggante te jéggal leen. Ñu ngi nettali ne bu ëllëgee yawmal qiyaam dañ na ci am koo xam ne lu mu amoon ci lu baax da koy fay ay àq, ba àq ba ay lu baaxam lépp jeexoon. Benn waaye dikk na ko: ah, amel nga ma àq nangam nangam. Mu ne ko: man amatuma lu ma fayee. Mu ne ko: baalu ma la, danga may fay. Mu ne ko: man amatuma lu ma la fayee, sama jëf ju baax jëpp fayee naa ko. Mu ne ko: baalu ma la, danga may fay. Ñu ne fa ñoom ñaar.
Suñu Borom subhanahu wa taala mooy ñëw daan na waa ji téenal, mu téen, mu gis ajjana, gis meññe de, gis ca nekk yépp. Mu ne ko: yow suñu Borom, kan moo moom lii? Mu ne ko: ku am njëgam. Mu ne ko: kan moo am njëgam? Mu ne ko: yow de am nga njëgam. Mu ne ko: man? Mu ne ko: waaw. Mu ne ko: luy njëgam? Nga baal sa mbokkum jullit mii. Mu ne ko: su ma ko baalee dem fee? Suñu Borom ne ko: soo ko baalee dem fee. Mu ne ko: jéggal naa la, jéggal naa ko. Yàlla na ko: bu ko fi bàyyi, jàppal ci loxoom, yéen ñaar ngeen ànd. Ginnaaw Yàlla mooy defar loolu ëllëg, sàkkantumaa ñun doomu aadama yi. Kon nañu jéggale bokk yi, nañu jëlale, nañuy baalonte ay àq, nañuy muñalante rëcc rëcc yi ak bang bang yi ci biir kër yeeg ci bitteeg yépp, ca xam ne léegi àdduna jeex. Ana ñi fi nekkoon? Ana ñi daan tudd naan ñooy ay mag? Tey jii ñan doon dàq di ay gone, tey jii ñooy ay mag ci pénc yi. Ñan doon dàq di ay gone ñooy ay kilifa ci pénc yi. La leen la yóbbu ñooñee du fa bàyyi way wutaa kon yi. Kon nan bàyyi xel ne nañuy jëlale te jéggale ci yar rek tax. Xuloog ŋaayoo amul benn njariñ. Fii dañ fi jaar rek, adduniya mamar wala al axiratu maqal. Li ni mujjantale mooy bayit yooyu ma doon jàngale ci Sëñ Tuubaa wax ko, te yépp li mi ngi ko jëmale ci jéggal ay noom. Daane leen tooñ ngeen koo xam ne du leen tooñ mukk, te bi ngeen ko tooñeet da leen di jéggal rek. Daa di wax ne jéggal naa leen yéen ñëpp gannaaw bi jihaad ji jeexee ak lépp. Ni nga xam ne noonu la leen Yàlla jéggale ak jéggale woon ko ñooñu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sëñ Tuubaa noonu la jéggale ay noonam. Moo war Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki mer ba noppi nëbbu meram ca mënoon a fayu, nga mer ñu tooñ la, nga mer ba noppi nëbb sa mer te mënoon a fayu, Yonent bi sallallahu taala alayhi wasallam kooku yowmal xiyaamati akbar suñu Borom da koy génneel xuuru ay ni yëpp, mu jàkkaar ak ñoom, mu ne ko tànnal ñu la ci ñeex nga ànd ak ñoom dem àjjana. Loolu rek xanaa kon jër na jéggale. Kon jéggale bokk yi mooy jukkee gaa ñu baax ñi, mooy jukkee gaa yu sell yi, mooy jukkee yonant yi, mooy jukkee ñi nga xam ne mooy nit ñi nga xam ne nit yi suñu Borom subhanahu wa taala. Yal na nu Yàlla defal dégg ak topp. Yàlla nan jekk ba noppi ca bañ a jekkale. Képp ku ñu tooñ, yàlla nañ ko jéggal ci Yàlla tax. Yàlla na Yàlla dogal ñu fekk waat bis bi déwén ca mu ànd ak ngërëm ak wér ak kattan. Liñ ci def ci alal lu mu mën a toll, yàlla na ko borom bis bi nangu, jaarale ko suñu Borom nangu ko ci, jaarale ko ci borom bis bi, ci barke Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak ci darajaam moom mi nga xam ne moo ko doon wootee. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب، وما ذلك على الله بعزيز. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، آمين.